Bii mooy ban produit?
Waaw, bii mooy produit pour crème fesse ak crème fesse et hanche. Voilà, bii day développer ay hanche jigéen. Voilà, loolu mooy njariñam. Nekk na produit boo xam ne nag base bi beurre de karité la. Voilà, nekkul produit boo xam ne chimie la. Soo amoon kudd fii sax, dama ciy tibb ñam si pour wan ne nekkul loo xam ne affaire de chimie la. Lépp c'est des produits bio naturels. Xam nga wax naa fi sànq, je suis spécialiste en matière de produits bio et plantes. Voilà, samay produits lépp mélange bi c'est des plantes. Voilà, bio naturel. Bii nii boo ko utiliser, incha Allah, dama lay wax, damay wax ay nit ne leen genre comme pour nga gis résultat yi, ça fait 2 semaines. Loolu laay joxe la plupart, damay bañ a fen. Dama lay wax 2 semaines, mais des gens l'utilisent en une semaine, ils viennent me donner des résultats. Soo duggee sama page Facebook wala sama Instagram, y a les témoignages là-bas. Damay jox nit produit yi ne la une 2 semaines. Mais incha Allah da ngay ñëwaat ci une semaine bi, dama commencé naa gis résultat yi.
Macha Allah.
Voilà, xam nga nit ñi bokkuñu ay hormones quoi. Dafa am ñoo xamante ne nii dañ koy gis dans la première semaine, am ñoo xam ne deuxième semaine. Mais ce qui est sûr et certain moom, dans la deuxième semaine moom, incha Allah Voilà, mais ce qui est sûr et certain moom, dans la deuxième semaine, incha Allah, da ngay gis résultat bi.
Ça dépend ci organes yi quoi. Da ngay gis résultat, ok.
Voilà, li mooy kii bi quoi, produit de crème fessier bi.
Macha Allah, am na solo bu baax. Ñu bàyyi rek nga joxe sa Facebook ak sa Instagram pour ñi nga xam ne ñoo bëgg gën a xam Sëñ Fallou.
Waaw, Facebook bi boo demee, boo defee Fallou Efficace rek. Defe naa benn Fallou Efficace moo fi am.
Fallou
Boo defee Fallou Efficace rek, incha Allah di nga gis. Boo duggee di nga aimé page bi quoi. Benn page la nii. Benn soxna moo ci nekk ci page bi. Benn teint clair nii def benn greffage. Moo ci nekk, benn américain lañ ko mën a wax sax. Moo ci nekk, incha Allah.
Instagram bi?
Instagram bi aussi da ngay def Fallou Efficace rek. Boo defee Fallou Efficace, profil bi, logo bi moo fa nekk, Fallou Efficace. Boo duggee di nga gis. Loolu mooy.
Macha Allah.
Bébé bé. Doo jóg toog ñu waxtaan? Tey de dama bëggoon nga wax ma lu xew, parce que ay jour a ngi nii suñu tëddee rekk nga won ma ginnaaw, bëggatoo ma wala sentiratoo ma, nga wax ma man ma xam.
Bébé, du dara. Actuellement nii dafa guddi, mais neen bàyyi ba suba. Bu ñu yeewoo, balaa maa xëy dinaa la expliquer lépp, d'accord?
Ay, ñun jigéen ñi fuñ jëm? Ah, viol rey, viol rey rek. Ay waay, man tiin naa di. Waa nijaay, xoolal photo bi ñu ma envoyé, xale bi jigéen bi ñu rey Tamba.
Xale bu jigéen bi dañ ko doon violé mu bañ. Ñu rey ko. Tamba, ay xale bu jigéen bii ak a rafet sax nijaay.
Dafa jong ma sax te yiw.
Billaay ndeysaan.
Bi yaa ngi toog.
Waaw, maa ngi toog.
Am sa café bi.
Merci beaucoup.
Waa bébé, lu tax watuwoo? Dangay ñaaw fan yi, vraiment dangay ñaaw.
Gis nga yow, danga nobaat dong moo la jàpp.
Waaye nag gis nga mati suñu réew mii. Fekk li nu Yàlla digal defuñu ko, dañuy sonn rek.
Ah.
Moo nu ëpp yërmande fuuf.
Wallaahi dëgg la nijaay.
Te daf ne ku rey Nan ko rey.
ñu rey. Ah, buñ si
Bu fekkoon ku rey ñu rey la. Ba nëga ni rey génn na ci réew mi.
Jigéen ñi de moom dinañ jeex. Buñ si jóge de moom nijaay. Jigéen ñi moom dinañ jeex.
Ku rey ñu rey la dong ko fi jële.
Fan yii yëpp nu ma toppee. Bon, c'est normal ma xoolal ko. Bébé, man dama feebar.
Feebar? Lu la dal?
Temps yi yëpp sentiruma sama bopp.
Maanaam danga tële? Dem nga hôpital?
Waaw, dem naa hôpital. Mais seet nañ, xool nañ, mais gisuñu dara.
Yaakaar naa ne loolu warul tax doo lekk, doo naan. Ay fan a ngi nii su ma la tegalee lekk noonu nga koy rombe. Te xam nga ni fii ci Sénégal feebar boo fi gis dañ koy faj. Te man yaakaar naa ne fii maa ngi sa wet waroo am dara lu la metti. Maa ngi fi, bougé wu ma, dew ma fenn, dinaa nekk ak yow jusqu'au bout. Yaay sama xarit.
Ah, ñu ngi koy bañ de waaye.
Ku rey ñu rey la dong ko fi jële.
Ku rey daal nijaay dañ laa war a rey.
Yéen ko rey ñu rey. Ngeen ko teg. Lan la? Da ngay xoole seen bëti naafeq yi.
Kii moom.
Yéen li ngay war a wax waxoo leen ko.
Mandeeti na. Kii yal na dee. Yal na nga dee. Maa ko bañ.
Yàlla mooy rey. Mënoo si man dara.
Billaay su ma xamoon ne soo juddoo nii ngay mel. Bi nga juddoo si hôpital bi laa lay xoj nga dee.
Loolu soxor la de. Waaw, ah père.
Déet, waxal ak sa yaay rek.
Yow naa fexe nga. Yow nga jur ma naa waxal ak sa yaay.
Moom.
Foo ko teg naa fexe nga. Dana yem.
Kii dee rek a dagan ci moom.
Waaw.
Kii sama àdduna yëpp moo ko yàq.
Garaawut. Man sama man di jarul seen xaalis.
Kii maa ko bañ.
Waaw, lu leen naqari teguma leen ko.
Sim.
Xool ko, topp na si. Góor yaa may ma ñeex la di, topp na si.
Toogal foofu rek, melal ni nga mel rek.
Góor yaa may ma ñeex nga.
Samba.
Na ngeen def waay.
Na ngeen def waay. Jàmm rek, alhamdulilah. Baarikàlla. Alhamdulilah. Xanaa yow xëyoo tey?
Papa, temps yi man daal dama lu may sant sama yaram neexuma dara, dama sonn temps yi trop, ma ne ma naan noppal.
Ah Samba, man sa baay da ngaa mës a dégg ci kër gi fii man ma ne damaa sonn. Samba, xale bu baax day am jom. Damaa sonn nit dana ko wax. Ñàkk nga jom trop. Ah, day am jom waay.
Waa Vivi, namoon naa la.
Maa la raw jànk.
Ci loo nekk?
Maa ngi nii rek.
Jàllal ni ñu toog.
Noonu laay def jànk, na moo dara de, yàllal sa dar bu fashion nii.
Ah, nu ñuy def? Ah, gis nga rek.
Waa koy defanteel sax.
Ii, xanaa sama bébé rek laay defanteel.
Na moo dara de.
Waaw waaw.
En tout cas na moo dara de.
Ii, dangay laaj, namuma dara.
Waa sa jëkkër moom ni mu la yoree baax na di.
Ah, loolu nga gis?
Ah, loolu de laa gis.
Waaye jàllal nii rek ñu waxtaan.
Xam nga ne jàll ci xolu lal ba dëgg laay def ñu waxtaan.
Noonu laa ko Maa ngi nii namm la rek.
Ci loo nekk nag?
Géej laa gis.
Lu waral woote bi kar-kar téléphone yi sonn naa de.
Waa biiru mbaxal.
Waaw.
Ah. Yow looy def ci mbaar mi?
Xanaa seet.
Dem naa seen sànq ñu ne nekkoo fa. Ma dem garam place ñu ne newoo fa. Fan yi gis naa la yaa ngi xewal mbaar mi. Looy def ci mbaar mi ak looy def ci mbaar mi?
Seet ak li saxaar laa fi nekkee de.
Seeti lan? Looy seet? Yow nga xam dara bay seet.
Impuissant. Ëpp na. Waa moom lu ko def noonu dafa tëdd nii nga ni.
Billaay yow, man xaw ma sax lu ko def. Instant bi doom day bu buggee dégg dëgg dama sonn torop.
Ah, fii da la ñuy xamee jeeg bu mën a muñ ak jeeg bu mënta muñ.
Léegi yow loo décidé def?
Ah, xanaa toog muñal ko, mais maa ngi wut solution boobu ba tey. Man xaw ma fenn, suñ kër rek laa xam.
Solution bi daal xam nga lan la? Dangay ñëw ñu ànd ci sama sëriñ bee.
Sëriñ? Man xaw ma loolu de.
Lu tax xamoo ko? Fii daal àdduna la, ku nekk ci bu gudd bi yaa ngi ci bu gàtt bi.
Waaye Vivi, jamono ji sëriñ yi dañoo doy waar de.
Mani kooku xalimaam du laal suuf laa la wax. Bu ñu yeggee di nga xam li ma lay wax. Damay waaj a ñëw dem rajo nii liggéeyi, waaye ci kanam tuuti dinañ daje sàmm te sa aaju dina feju.
Jaaxle naa de, te yaay sama xarit.
Non, loolu yëpp dina dañ, bul wax dara.
Waaw, baax na, maa ngi lay xaar. Demal, soo ñëwee fekk ma fi, maa ngi toog.
Toogal nga muñ rek, Yàlla baax na. Yàlla moom waxul kenn dara.
Yaa ngi toog fii nag, waaye Awa sëyam ba tas na.
Tas?
Tas kay.
Taqari buusi na.
Foo koy takk jëm?
Lu war tas bi?
Awa de marché la dem. Jënd ñaari istrinam. Teg ko ca digg lal ba. Gone yi njëkk na meeb istrin ba wëy ak moom. Bi dikkee mu jàpp gone yi dóor, jëkkër di ko dóor. Ba fase ko ca. Fa laa jógee nii.
Muy yéenam. Waaye dem marché jënd istrin daa jarub tas. Loolu donc daa jarub tas. Awa dafa sàggan. Jëkkëram sàggan. Yaa ngi dégg? Ñoom seen bagage yi duñ ordonné. Ñoom duñu dem ci kër ga rek tasaare sànni rek. Ah, xam nga ni istrin ko sànnee si kaw ba xam nga mu ko ne yooyu dong ñoo koy lekk. Jarul, jarul fase.
Nijaay, lu ñuy lekk?
Istrin ba ca kaw daal ba.
Mooy nijaay, fu ñu lekkee istrin?
Bu ko lekku de kon def nañ ko ndoxum naan.
Yow kii tee ma ko war a yow nijaay, xam nga istrin wala xamoo istrin yow?
Borom bungu sew gi la wax nga dëgg.
Bébé, an sama yére?
Malick, xam nga lu ma bëgg, nga may ma sama baat.
Comment?
Dofoo nag, jinne jàpp la, foofu laa yam.
Bébé.
Oui bébé.
Vraiment kontaan naa si yow.
Maa la gën a kontaan.
Parce que bi ma la bëggee, dama ñëw nga yombalal ma lépp, indiloo ma benn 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 jafe-jafe.
Bébé, yow sax waroo maa remercier, man maa la war a remercier parce que li ma doon ñaan Yàlla lépp loolu la ma defal, may ma jëkkër bu am sutura, te it lépp lu ma bëgg nga ciy taxaw suba ba ngoon jot. Jàppal ni ci àdduna duma la mës a décevoir.
Man de Ibrahima Gueye moo ma boole yow.
Ibrahima Gueye Yadaaké TV.
Waaw.
Kooku moom moo waral. Bu la fi yebalee rek xam naa ne moom, boo ko wutoon sax xam naa ne mooma.
Waaw, moo ma fi yebal.
Ah, ba sonnoo si yoon bi rek. Alhamdulilah, ba jàmm la woon.
Jàmm la woon.
Loolu Ah, seet nga bëggoon.
nga seetal. Waaw, seet naa.
Nii la. Gis nga àdduna booy dem si sëriñ, da ngaa war a ànd ak xet gu neex. Te jonga may mel ni yow, macha Allah, sañ sa ba jekk mel na nga war a mel. Danañ la seetal na nga ko bëggee ak fa nga ko bëggee, incha Allah. Waaye nag seet gi 200 la.
200.
Dong nag. Macha Allah.
Bismillah. Tur bi naka la?
Roqi Fofana.
Roqi Fofana.
Waaw.
Bismillah.
Sëriñ, looy ree?
Ci Yàlla suñu borom.
Lan ngay ree?
Ah.
Looy ree?
Am naa nopp ko dalati rek.
Man loo gis rek wax ma ko, looloo tax ma ñëw fi.
Ah.
Waaw.
Pare ngaa dékku lépp.
Waaw.
Sekk daa génn lu ci bokkut di.
Lu ci bokk lan la? Loolu mooy lan?
Ah, ëpp na saa gémmiñ de.
Ëpp sa gémmiñ.
Billaay wallaay. Tet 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 cey mbir Yàlla. Sekk ne génn na ba génn na loo xamante ni bokk ci seen ki laa la wax.
Mooy lan?
Ah, silib bu xonk bi ci biir.
Silib bu xonk.
Bi nga sol.
Sëriñ, yow xamoo sa bopp de. Yow sëriñ nga yow.
Xanaa wax pare nga encaissé lépp.
Waaw, dama ko pare.
La ma gis laa wax.
Gisoo ko?
Ah.
Noo ko gisee?
War na ko xaa tekki tubéy dindil.
Man du ma tekki sama tubéy.
Ah, doo ko dindi kay.
Nga koy gis ndax man sama silib du pour yow.
Waaye rouge la rek.
Yow ku yabaate nga.
Waaye nangul ni rouge la rek.
Yow yabaate nga torop. Ku yabaate nga.
Yaa ngay mer di.
Waaw.
Waaye doo ko tekki, rouge la de. Nga may neex rouge la, nga bañ mu rouge la.
Ba bon, xaaral ma dem wuy mère bi te ñëw. Ah, d'accord.
Eh, taxaw ma nii yow. Fenn nga demul. Yow lan la? Lu tax amoo jom? Jigéen bu la ñaanee baat danga ka war a may. Yow lan la? May ma sama baat. Te duma fi toog di muñal benn góor bu munul dara. Ba foog ne lekk ak naan rek mooy sëy. Duma ko fi xaar. May ma sama baat, damay dem.
Mais bébé.
Bu ma wax bébé.
Dafa ndànk. Yaa ngi may dégg? Te nga bàyyi xel ne man ak yow fu ñu jaar dafa sori. Te leen laa lay xamal. Temps yëpp yaa ngi ma topp, may ma sama baat, may ma sama baat.
Moo tax nga war ma kaa may.
Sëy bi ay kilifa ñoo ko takk. Te bu ñu koy tas tamit ay kilifa ñoo koy tas. D'accord.
Ma ne nga may ma sama baat, yenda la too, fanaana la too, guddi bëccëg, dimanche sax amatoo ko ci kër gi. Dangay wëndëng wëndëng ci mbedd mi rek. Ñooñ nga ko jox ba mu jeex nag nga dem lijjanti ak ñoom. Damaa bëgg nga may ma sama baat, xanaa doo dégg, baat laa la wax, nga may ma ko. Te dangay dem, soo ñëwee fii nga may fekk te di nga ma may sama baat. Allo, waa yaay, maa ngi fi jàmm, dara daluma. Waa man damaa bëggoon nga ñëw ci kër gi léegi. Déedéet, mënuma faa ñëw, sam papa daf may sonal. Waa man kese maa fi nekk. Waa maa ngi lay xaar de, ñëwal léegi.
Waaw, Kaolack ma fierté.
Maa ngi leen nuyu, di leen siyaar, di bég ci yéen bu baax, di wax ne thème bi am na solo trop, macha Allah, ndax dëkk bi fi mu toll nii viol bi bari na, rey bi bari na. Lii vraiment dañ ci war a wax, dañ ci war a wax. Dama bëgg yéen ñëpp ngeen génn ñu wax ci, ndax lu am solo la, lu am solo la.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Grand.
Booy.
Naka mu?
Yéen daal nii rek. Ataaye WhatsApp.
Mais Yàlla baax na.
Ah, mais ba kañ?
Léegi mu jeex, léegi mu jeex.
Ah, mais war ngeen see jug ah.
Léegi mu jeex, léegi mu jeex.
Yaay booy.
Waaw.
Si loo ne?
Maa ngi nii, sant Yàlla bu baax.
Namm naa la de.
Billaay maa la raw.
Yaa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Maa ngi ci jàmm bu baax, mbaa defoo dara?
Waaye yow maam, yow lu xew?
Yaay, nañ dem sama néeg, dinaa la expliquer.
Yow gaawe ma.
Nañ dem rek.
Ah, man kat damaa jaaxle. Maam dama ko woo téléphone ba sonn jëlut ma. Ma foog na sax ci man la. Jël téléphone yi keneen woo ko ci. Mu wuyu ma ne ma meere bu ma wooyati. Man kat loolu moo ma jaaxal. Xaw ma lu ko waral.
Yaay booy, maam temps yi dafa changé complètement. Wax ju ñaaw du nekk mu ma koy wax. Rax ci dolli, dem na ba may ñaan baat.
Ñaan baat? Mais grand, may ko baatam. Jigéen bu demee ba di la ñaan baat, frère, may ko baatam.
Yow sa wootu gu réy gi yëpp, yow lii rek nga ma doon wooye. Ah, man damaa tiit, sama yaram yëpp a ngi lox. Fu ma jaar si yoon wi sax xaw ma ko. Ah, yow ngay ànd ak sa jëkkër muy man. Sa jëkkër toog ba tey am lu ko dal mu feebar, nga soppee ko. Xanaa sax yow balaa ngaa dem bay ñaan baat, nga waxtaan seeg sa papa wala nga waxtaan seeg man. Waaye yow sa xelum bopp daal ngay demee. Yow man noonu laa la yeree. Yow sa jëkkër li ko dal dafa yomba faj sax. Soo demee ci médecin yi dañ koy faj. Maaman yii dañ koy faj. Nga bëgg a taxawee nii te jigéen bi jëkkëram tolloo diggante yaa ko war a taxawu.
Parce que lu ci mënti am ëllëg, yow yaay responsable.
Dangeen di gone rek. Sëy moom lu ko takk tasu ko. Ñaan baat, bum ko ñaanee baat, bum ko may baat. Na woo ay kilifaam ñu toog waxtaan ak moom bañ xam fan lay mujj, waaye bu ko mës a may baat.
Oh yaay booy, man su ma sañoon du ngeen dem fenn. Man sama problème mën naa ko gérer, ndax maak maam dañoo yàgg. Non, amul benn problème, dinaa ko lijjanti. Bu leen dem fenn yéen.
Mère, wax ji daan leen kese la. Gis nga grand bii dafa nopp jabaram. Si, dafa nopp jabaram.
Booy.
Astafurlah.
Bàyyi leen ba am jabar. Waa mais kan moo nëbbul jabaram?
Xaw ma ko laay.
Laaj naa leen ko.
Waa léegi xam nga lu ma bëgg? Nga jóg léegi ñu am fu ñu ànd. Jógal ñu dem.
Léegi nii?
Jógal, jógal, jógal. Amul taxawaay, jógal.
Xaaral ma changé yére ñu dem.
Jógal léegi, amul taxawaay.
Samba, yow fan yii ci looy xëy?
Papa, dama ne daa amoon koo xam sama benn boy bu ñuy wax Mara moo ma joxoon jagataam. Si laa nekkoon quoi, te léegi da ko nangu jox ko beneen boy. Après man maa ngi nii toog.
Ah, Mara moom bu la joxoon jakarta bi nangu ko jox ko beneen boy, da ngaa war a toog rek.
Dëkk bi dara nekk fi, papa.
Samba, bàyyi leen di wax ne dëkk bi dara newu fi. Bàyyi di wax ne dëkk bi dara newu fi. Jakarta boobu Mara joxoon la, xam nga ne dara am na ci jakarta yi. Dëgg la nag, am na ñoo xam ne yaakaaruñu ne jakarta yi lu dul def yëfu caay-caay, di romb ci di këf portable jàmbur yi, di romb di këf posetu jàmbur yi, di romb di sàccee ay jakarta. Ñooñu dañoo bon, waaye nag am na ñoo xamante ne lu ne am nañ ko ci jakarta. Tabax nañ ci ay étage, am na moodu moodu yu nekk ci kaw tey, ay jakarta ñoo yor seeni kër. Gis nga nit ku baax, Samba, day am jom. Man sa baay di quartier bi tund wii, kenn yabu ma fi de. Fay góor di daanee dooleem, dama fay taxaw.
Bu nit waxee nag ma sànni ci sama kàddu, loolu yëpp sama jom moo ma ko may. Gone gu baax nag day am jom, Samba. Waaye na ma gis gone yi jógee léegi ci dëkk bii di Kaolack, Samba, ñaan naa la bul bokk ci gone yooyu de. Tëdd ci seen biir néeg yi, duñ xëy duñ gont, seen portable yi di fees dell ak ay crédit, seen poche yi di fees dell ak ay xaalis, xaalis boo xam ne baaxul, santul Yàlla. Kooku moom dama laa ñaan rek Samba, yow bu la kenn dégg ci yooyu. Képp luy liggéeyu góor nag lu dul sàcc dugal ci sa loxo, parce que man sa booy sa baay foofu laa tàmbalee.
Non père, ne t'inquiète pas si loolu, man loolu yow ñaan moo ko Yàlla. Ah man à chaque fois man lépp lu ma yor maa ngi ko bëgg di ko ñaan Yàlla di ko liggéey, lépp lu ma lekk maa ngi ñaan Yàlla mu nekk sama ndax booy def loolu moom bëgguma bokk si ñun sa bopp.
Góor daal day am jom.
Man de maa li ma jaaxal sax yi kii sëriñ bi wax nu ñu koy génnee.
Kon yow yaa ngi doon déglu sëriñ bi ak ay saraxam. Muy mel ni ku saba tabax kër, xanaa ñun sarax yi buñ ko génne moom lañ koy jox. Sarax yi génne waale wuñ ko ndax amuñ ko sax nag.
Ah man de moo ma jaaxal.
Man de sarax yi génne
Man de saraxam yii waa ji sëriñ bi sax man ni mu baree wax moo ma jaaxal. Yaa waayam bi ak dëxaayam bi.
Ay yaay, man dama am problème bu ma reeloo.
Xet gi ma xet ma da xet gi dafa tuuti ma dee man xet gi dafa ma yàkkam.
Ça va naka?
Ak jàmm.
Ça va alhamdulilah.
Ak coono yi.
Sant Yàlla rek.
Cool.
Sinon naka job bi?
Waaw nice ni.
Waaw noonu la.
Ça va alhamdulilah.
Ça va nii rek alhamdulilah.
Mais nag Sidi, affaire yi dafa gën a garaaw.
Ah bon?
Madame dafa xëy di ma ñaan baat.
Ñaan baat?
Amul lu ma waxut. Dem na sax ba si boole léegi famille bi.
Ah non, là moom ça devient sérieux.
Amul lu mu waxut mère bi.
Dalaa ñaan baat?
Oui.
Da nga koy may baat.
Ah bon?
Oui. Mais nag ça ne sera pas aussi facile. Parce que daf la humilier si dëkk bi, rusloo la, te lim la def da nga ko delloo. Xam nga ce qu'on va faire? Bàyyi lépp sama loxo. Man après danaa jaar gaale ma jël la am fu ñu ànd. En tout cas am benn problème, bàyyi man danaa gérer lépp.
Sama waay nga.
Non ñoo far.
Amul benn problème.
Ok am
Ah doom kontaan naa. Yaay ju ne lii da doon ñaan Yàlla toog ba doomam di ko annoncé mariage. Lii moom kontaan naa ci trop macha allah. Waaye xamoon naa ne di nga am lii parce que bi nga juddoo ba tey jii nii musoo tàngal sama xol bi, musoo maa jooyloo. Bés bu mel nii xamoon naa ne di nga ko am. Xanaa ma lay ñaanal rek Yàlla àggale lépp, ndax Yàlla sax nga dem sëyi. Waaye bu ñu waxee rek liggéey wàcc liggéey wàcc, kontaan naa ci trop.
Billaay man mii sax de yaakaaruma ko woon, ndax ki may takk ñoo bokk service fi ñuy liggéeyee. Dafa silwiise bëgg boppam. Nawloo naa ko daal, yaakaaruma woon sax ndax dina ma wax ay waxu bëgg.
Ah yow tamit doom dangaa jongo ma yow tam na.
Bi ma ko waxee sax dama tiit. Lu jógee ci man xaw ma lan la.
Sama tàngoor bi Yàlla ma jikk. Ay waay maa sonn.
Yooyu yaay foofu dafa sori damaa sonn si lii.
man de Sama bopp baa ngi naan nii nii.
Maa la gën a sonn foofu.
Maama sëñ bi moom li ma wax ne yow loo si xam?
Yaay dara laa si xamul, man ba ma sonnee moo yàgg. Boobu ba tey maa ngi ñaan baat, kenn dimbalewu ma si. Su ma waxee rek ngeen ne mën na wér mën na wér, léegi tey wér di gis bokk si.
Ah Naa la fekk si li nga wax de, ndax yenn yi damay dem ba amee la àq, ndax doom dina amee ay waajuram àq, waaye ay waajuram tamit dinañ ko amal àq, ndax lii loo xam ne mënut a fexe ba du wér. Man fu ne dem naa fa, fu ma xam dem naa fa, fu ñu ma tegtal rek dem naa fa, waaye foo mënti dem benn baat bi lañ may wax. Xam bu dee kenn mën ngaa weddi, bu dee ñaar mën ngaa weddi, waaye loo xam ne ñëpp a ko wax ah.
Nee naa la yaay du wérati, kii dootul wér.
Ay rab lañu yor, te moom nag rab yi gën a soxor te gën a dëgër bopp moom la àndal. Du wér, du wér, du wér de.
Man daal yow rek laa bëgg nga jàppale ma si.
Waaw, li nga wax nag duma la fa teg comme meuble. Xale bu tuuti nga, nga war a am doom, amoo doom, yow boo ci moyee Yàlla sax bàkkaar bi man dama ciy am.
Ibrahima, dafa am sama benn copain, sama grand sax laa lay wax, di ko jox ma benn jeeg la daal. Jabar jëkkër dafa am jëkkër, waaw, di ko pour ma testal ko, pour ma gérer ko, ma teg rek mu nangu. Waaw, xale bi di tooyal sama poos, may tooyal yaramam.
Ah sa waay, loolu nag baay dafa xaw a ñaaw de. Xanaa baay yoroo góor Yàlla baay.
Mais loolu jëfu góor Yàlla la de.
Mais sa waay daa am loo xam ne baaxal, yow waroo ko def sax baay, dafa ñaaw.
Saa yi fii daal Sénégal la.
Sa waay da ngay xool nag ndaw si bu nekkoon sa rakk la gaañ, xam kon yéen kon doo ko def.
Yow bàyyi sa affaire sëriñ yi ngay def, bàyyi maa waar ki lii doon yow da ngay def, man xam naa la.
Kon garaawul, kon baax na.
Waaw, bàyyil yooyu, génn ci gaam yooyu doon yow xam naa ne da nga ciy ne da ngay dóor bu baax.
Ah waaw, kon baax na ci yoon.
Bii mooy ban produit?
Waaw, bii mooy produit pour crème fesse ak crème fesse et hanche. Voilà, bii day développer ay hanche jigéen. Voilà, loolu mooy njariñam. Nekk na produit boo xam ne nag base bi beurre de karité la. Voilà, nekkul produit boo xam ne chimie la. Soo amoon kudd fii sax dama ciy tibb ñam si pour wan ne nekkul loo xam ne affaire de chimie la. Lépp c'est des produits bio naturels. Xam nga wax naa fi sànq, je suis spécialiste en matière de produits bio et plantes. Voilà, samay produits lépp mélange bi c'est des plantes. Voilà, bio naturel. Bii nii boo ko utiliser incha allah, dama lay wax, damay wax ay nit ne leen genre comme pour nga gis résultat yi, ça fait 2 semaines. Loolu laay joxe la plupart, damay bañ a fen. Dama lay wax 2 semaines, mais des gens l'utilisent en une semaine, ils viennent me donner des résultats. Soo duggee sama page Facebook wala sama Instagram, y a les témoignages là-bas. Damay jox nit produit yi ne la une 2 semaines. Mais incha allah da ngay ñëwaat ci une semaine bi dama commencé naa gis résultat yi.
Macha allah.
Voilà, xam nga nit ñi bokkuñu ay hormones quoi. Dafa am ñoo xamante ne nii dañ koy gis dans la première semaine, am ñoo xam ne deuxième semaine. Mais ce qui est sûr et certain moom, dans la deuxième semaine moom, incha allah Voilà, mais ce qui est sûr et certain moom, dans la deuxième semaine incha allah da ngay gis résultat bi.
Ça dépend ci organes yi quoi. Da ngay gis résultat, ok.
Voilà, li mooy kii bi quoi, produit de crème fessier bi.
Macha allah, am na solo bu baax. Ñu bàyyi rek nga joxe sa Facebook ak sa Instagram pour ñi nga xam ne ñoo bëgg gën a xam Sëñ Fallou.
Waaw, Facebook bi boo demee, boo defee Fallou Efficace rek. Defe naa benn Fallou Efficace moo fi am.
Fallou
Boo defee Fallou Efficace rek incha allah di nga gis, boo duggee di nga aimé page bi quoi. Benn page la nii. Benn soxna moo ci nekk ci page bi. Benn teint clair nii def benn greffage. Moo ci nekk, benn américain lañ ko mën a wax sax. Moo ci nekk incha allah.
Instagram bi.
Instagram bi aussi da ngay def Fallou Efficace rek. Boo defee Fallou Efficace, profil bi logo bi moo fa nekk Fallou Efficace, boo duggee di nga gis. Loolu mooy.
Macha allah.
Ça va, naka affaire yi?
Affaire yaa ngi nii rek, doo toog ci lal bi.
Non, garaawul, fii baax na.
Ok, kon baax na.
Mais ana sa waay?
Sa waay daa demoon Fatick ci suba.
Pourtant moom message léegi ne mën naa jaar gaale tey liggéey.
Envoyé wu la ko de, man mii maa la ko envoyé, téléphone am fi la ko fàtte.
Ah bon? Ah, mbaa jàmm la?
Jàmm la kay, daa sañ a nekk leneen lu dul jàmm tamit. Yaa ngi si jàmm? Yow temps yi da nga gën a boo sax, nu mu demee nii? Muy yéen.
Yow ci lan nga nekk nii?
Ah dara, damay foo nii rek, dangaa gisul damay foo dong nag.
C'est que yow da nga bëri caaxaan. Arrête ce que tu fais.
Dangaa gis sama kanam kuy caaxaan? Wë, doo toog nekkal nante nag.
Xanaa yow dooy dégg, arrête.
Wë, muy këf muy dëggal.
Mais yow à quoi tu joues? Yow yaa ngi xalaat bu baax.
Lan laa war a xalaat?
Déglul, leen laa am lu ma lay wax. Gis nga Malick, maak moom démb la woon.
Te sama relation ak moom du yow yaa koy yàq.
Mbaa du yow it doxle oo yéen ñaare yam ci. Wax ma sa xarit ma wax la ki nga doon. Yéen ñaar ñëpp a panle. Ah tamit fii àdduna la.
Ça c'est pas vrai. Man lii ku ma ko waxoon duma ko gëm. Yow noo mën a xalaatee Malick sama kës gaayen, yow nga mën a ñëw di ma xool di xalaat yenn yi sama digganteeg yow.
Sama yoon nekku ci. Yaa ngi bugg a bari wax. Jógal. Ma ne nga jóg. Jugal ci kaw.
Mais loolu xam nga ne doo ma ko wax ñaari yoon.
Jugal.
Que ça soit la dernière fois ah.
Yaa ngi fiy yàgg de. Jógal.
Ñàkk
nga tëj bunt bi boo génnee. Soof. Ñàkk xorom ba bëgg a dee. Waa sama chauffeur lay doon.
Madame Faye.
Ci loo nekk?
Maa ngi nii rek.
Yaa ngi si jàmm?
Sant kay. Waaw madame Faye, looy def nii? Madame Faye, gis nga li nga ma def loo tey, na njëkk tey na mujj tey nga ma koy def loo.
Forcé wu ma la ko.
Arrête.
Forcé wu ma la
Gis nga man ak Malick démb la woon, tey soog a ñëw, mënoo koo yàq.
Sama yoon nekku si, fii àdduna la.
Madame Faye, li ma lay wax dama bëgg nga déglu ko bu baax. Doo ma woo perte loo ma sama temps, may ñëw nga may def loo lii. Nii rek ngeen mel.
Forcé wu ma la ko benn yoon.
Ni ngeen di bon ba dee.
Ah soxna Ummi, woote bu ne de woo nga ma ko ci kër gi, may kontaan, waaye rawatina woowu tey bii, parce que ndey kumba mii, ndey kumba bësam rek laa doon xaar. Te ndey kumba day xale bi nga xamante ne déggal na ma, yaru na, yem na ci sama ndigal. Te jamonoy tey jii gis ku ñaan sa doom sax dafa jafe. Kon su ma gisee ku ñaan ndey kumba mii, du ma def dara lu dul kontaan ci. Wax dëgg Yàlla nag, bu soobee Yàlla, buñ demee ba ca bés ba, ñay ñaan si buñ indiwul guro sax, man nijaayam danaa jënd guro bu soobee Yàlla.
Wax ji rafet na torop Paate. Man de dama boole ñaari mbir yu mënta ànd. Dama boole naqar ak bànneex. Bànneex bi mooy ndey kumba mii, ba ma ko juree ba tey mësumaa gis ci moom lu ma naqari wala ma am ci moom lu ma naqari, mësumaa jooyloo. Te fu góor war a taxawoo yaayam, ndey kumba mu ma fay taxawoo. Naqar bi mooy bisib tey jii nii, su ma sañoon papaam dina teewe bis bii nii.
Ah soxna Oumy.
Jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam.
Soxna Oumy, sant Yàlla rek, parce que nit moom bu dee mu ngi ak bakkanam rek ñàkkul dara. Nañ gën a ñaan rek Yàlla may ñi ñu àgg ci bés bi ak jàmm ak salaam. Bu soobee Yàlla dana xam ne am na nijaay bu mat nijaay.
Yaay, jooyu ma papa. Waaw, ba ma gisee sama nijaay mii, jooyu ma papa. Te sama papa naa dem ba ci moom, tàllal ko samay loxo, mu ñaanal ma.
Xam nga yéen lu ma leen di xamal, bàyyi leen seen jooy yi kat. Tey du bésu jooy nag, tey kay wax dëgg Yàlla bés bi bésu mbégte la rek. Yow itam nga def sa zone bu baax bii. Ah ñaanal Yàlla, Yàlla yóbbu ñu ci bés bi, nijaayam taxawu ko ba xam nga bés bi taxawu na ko.
Amiin yaa rabbi.
Dañ lay ñaanal rek ba Yàlla yóbbu ñu ci bés bi ci jàmm ak salaam.
Loo may xoolee yow?
Sama bopp bi ngay jàpp di def nii, mais lii dama koy def ay rasta.
Dina rafet de, yaakaar naa ne.
Mais bébé, yow daal sa jëkkër ci toppatoo la.
Yow kooku wérul, yow bàyyi ko foofu yow.
Ku am ku mel ni yow danga koy toppatoo.
Billaay wallaay.
Di def di def ci moom lu ko war.
Moo taxit ma teg ko foofu ni tege ñëw fii.
Xam naa poste bi ma jàpp foofu la.
Fréquence bu baax nga téye. Billaay wallaay.
Doo ko rëccu nag.
Ba ko foofu comme moom doxlewul kay.
Man rek.
Day xaar.
Mais kontaan naa daal ci yow. Kontaan naa ci yow bu baax.
Man yow laa doon wër te gis naa la.
Man damay téléchargé di ma jàpp.
Duma la téléchargé, xale di la cappi cappee. Duma la téléchargé ndax su ma la yóbboo Play Store xale yi dañ ciy jot.
Mais lii neex na ah. Man nag may daj yow.
Toogal yow.
Bàyyi ko foofu, Malick moom duma ko wax dara, dina ma may sama baat ci nii bala ci nee nga ñëw takk ma.
Bis bu la fase ma fas la.
Loolu de neex na. Tey ci guddi mooy ma sama baat, suba ma xëy nga takk ma.
Ndax li ma ñam ci yow man rek maa ko xam.
Kontaan naa. Wo ku ñuy déranger noonu?
Entrez. Maaleykum salaam.
Waa mais man lan laay gis nii? Sa waay gain, li ngay def nii moom noo ko mënee? Li ngay def nii gain tegoo ko fenn. Xanaa xamoo kii nii jabaru jàmbur la, day sëy.
Lan moo ci sa yoon? Maandul.
Sa waay booy, li ma la waxoon barki démb gain yàggul dara nga ñëw di fat booy bi nii. Xanaa xamoo kii nii grand Malick moo nekk jëkkëram. Sa waay booy, sa waay gain bàyyi ma waay, tey maa war a wax. Li nga def tegoo ko fenn. Da nga am ay rakk ñi nga xam ne suba dinaa war a sëy. Daam loo xam ne sax soo ko mënee waroo sax di ko def. Ka xam nga lan la naay sul. Soxna si, man yow laay waxal.
Lan moo ci sa yoon si man?
Jigéen ñi nii rek ngeen mel. Malick dalaa takk def ci yow loolu ak loolu, yow nga war koo sëyal, yow ngay taxawaalu. Ki nga xam ne tekkiwul dara.
Lan moo ci sa yoon? Yow wutul jabar moo gën ngay wër di wax.
Amoo leen fulla quoi. Da ngay takk jabar sonn ci moom bay bëgg a dee te doo leen sëy dara. Yow moom mooy loolu.
Yàgg nga fi, mënoon ngaa teel a dem. Eh, bul ma laal, puus ma. Man yii nekkuma ci, kilifa laa ci biir dëkk bi.
Mais kii dafa
Bul ma yeb. Dama la bëggoon def dugal la ci sama cercle, mais yaakaar naa ne yow mérito woo. Puus ma, damay ñibbi.
Mais kii lu mu fi wax rek moo tax nga bëgg dem. Yow it nag kii dafa soof.
Xam nga ne yaa ko def. Bugguma ngay ànd ak ñii ñu amul classe ñii, nan ngay àndee ak ñoom?
Mais garaawul, baal ma ko. Non, bu ñu yàqal suñu gaam.
Man daal bugguma ngay ànd ak ñii, bul àndatee ak ñoom de.
Mais tey nii ma mën a jege na saay. Mais kii bu ñu yàqal, bàyyi yow tamit li ngay def nii nga. Ah, doo mere, xam nga ci am na ci yoo xam nag. Ah.
Sama xarit nga nag, mënuma laa mere, loolu rek moo ma jaaxal.
Ah, tiit naa.
Bon, lu xew? Mbaa du essence baa jeex?
Déedéet grand, du essence de. Dafa am li nga xamante ni mu ngi ram, te luy ram si ñag bi la jëm, te bu yesee rek mën nañoo gaañ. Dafa am lu am ba am. Yow sama grand nga, Yàlla boole ñu ñuy liggéey. Dëgg la nag, mënuma la nëbb, ndax depuis ma nekk xale ba léegi maak ak yow ñooy ànd. Sa jabar duma la nëbb, ndax dafa am lu am ba am. Su ma sañoon nga jëlal ko safoor, ndax man lii muy commencé di dund man xaw ma ko, te sama grand nga, bëgguma dara di ñu yàqal. Sa jabar daal day dund dund yoo xamante ni nekkul sax si man, te bëgguma dara lu ma yàqal sama diggante ak yow. Su ma sañoon nga jéem a wax ak moom te yedd ko, nga utal ko safoor. Mënuma nekk ak moom daal, vraiment maa ngi jégalu.
Oh Ibo, t'en fais pas, dinaa gérer lépp, amul benn problème. Voilà, garaawul, dawalal ñu dem.
Mais en tout cas daal na nga wax ak moom.
D'accord, amul benn problème.
Grand bi Sidi.
Eh waaw boy.
Siyaar naa la.
Ça va, nu mu demee?
Yaa ngi noos de.
Naka affaire yi?
Mu ngi nii rek.
Ah mais booy, yéen daal nii rek gars yi, heure RV moom du ngeen ko respecté mukk.
Saa yi naaj bi dafa tàng nag.
Mais naaj bi tàng kon alors man mi taxaw si naaj bi nag.
Non, bu ko jàppee noonu.
Non boy, yéen gars yi c'est pas sérieux quoi. Mais waxuma loolu sax, mission bi foo si toll?
Maa ngi ci.
Ma xoolal booy, waxuma la affaire de maa ngi si de. Mission bi ay preuve yu concrète laa bëgg. Dama bëgg nga def si lu gaaw quoi.
Mais Sidi, daa am lu ma ci jaaxal. Gis nga booy bi léegi daf may seet si. May seet si bu baax.
Mais nga exploité ko.
Si, maa ngi ci, maa ngi exploité.
Pardon?
Bu baax, dafay ñëw suñu kër tout le temps, guddeeg bëccëg. Waaw, toll nii kay maa ngi ci moom.
Non, attends, arrête. Eh, dama ne la nga toppal ma booy bi, xoolal ma si li mu nekk. Mais waxuma la nga jàll si yeneen. Kooku jabaru jàmbur la.
Xanaa yow doo comprendre quoi. Booy bi day ñëw suñu kër, lu ko neex lay sol, yu baax lay sol, di ñëwee di ma xoy. Man na góor laa nag.
Voilà, effectivement wax nga ko, t'es un homme, da nga war a am maîtrise. Da nga war a am maîtrise booy. Man dama ne la nga toppal ma booy bi, xoolal ma si lan la nekk, mais waxuma la ngay def ak moom lenn. Fi ma la yem la, foofu laa bëgg nga yem.
Man jëluma sama wàll, moo jël wàllam. Moo ma ko jox, ma téye ko.
Non, vraiment, tu n'es pas sérieux quoi.
Xam nga man damaa def deret.
Léegi tu sais quoi, mission bi dañ ko arrêté léegi. Man maa la confié woon, léegi on arrête la mission, ok?
Man nga ko arrêté, mais booy bi moom xam naa ne suñu kër xam na ko.
Saay dofoo jinne mbéju la nga bloqué ko, bu la ooyee bu ko jël.
Mën naa koo bloqué sama téléphone, mais mënu ma ko bloqué kër gi Booy.
Déglu ma rek. Par A ou B mission bi da nga koy jeexal te booy bi da nga ko bàyyi parce que kooku jabar jàmbur la. Loolu la am lu ma lay wax, baadoolo nga trop.
Ñam naa ko, bàyyi naa ko mu neex ba ko amu de. Wa su ma seetee dama ciy dóor.
Papa, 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 yaa ngi def?
Ki sama doom la.
Ba yaa ngi Eh papa, yére yu ma la jëndal rek nga xotti ko.
Ki sama doom la.
Ah, yére yu ma la jëndal rek nga xotti ko. Ah, lii baaxul. Papa, Maa ñëwoon fii pour nga ñaanal.
Neen de. Fii. Ñaanal ma, ñaanal ma, ñaanal ma.
Waaw, wuyu ma. Dañ may takk.
Takk ba?
Dañ may takk.
Takk.
Damaa ñëwoon pour nga ñaanal.
Ma bañ. Man sa baay laa, sa baay. Man mënu ma laa takk.
Xam naa ne yow sama baay.
Waaw, man mën naa takk, mënu maa takk, d'accord ma nangu.
Yow noo munti mel? Ah, bëgg naa.
Bëgg Yaa ma jur.
Ndax yaa ma jur.
Jur.
Te ñaan rek laay sàkk. Soo ma ñaanalee rek dina baax. Moo tax ma ñëw.
Man mënu ma laa takk. Maay sa baay.
Moo dañ may ñaanal ma rek. Waaw.
Bu waxee loolu damay jooy. Ndax daa la faux billet la. Jooy yi faux billet la.
Waaw, ñaanal ma.
Loo bëgg yow?
Ñaanal ma rek sama sëy bi mu barke.
Tàllal loxo yi.
Am ci njaboot bu barke.
Barke.
Am ci doom bu tuddee.
Waaw. Da nga am doom. Nu mu tudd?
Yaa ma jur bi.
Yaa ma jur la tudd.
Yow yaa ma jur.
Yow yaa ma jur. Yow yaa ma jur.
Waaw.
Ku la jur?
Yow. Ñaanal ma rek.
Sa jëkkër nu mu tudd?
Man ki may takk.
Ma ñaanal. Tàllal loxo yi. Raayal.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, na ngeen def?
Jàmm rek, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Sant bi?
Fay la.
Fay.
Fay.
Malick la ba.
Waaw, moom la, waaw.
Fay, Fay, Fay.
Alhamdulilah.
Na ngeen def waay?
Ñu ngi sant Yàlla bu
Jàmm rek, alhamdulilah. Ñëwoon ni ci kër gi, naaj gi tàng na de.
Dëgg la kay.
Na ngeen def waay?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Baarikàlla.
Baarikàlla.
Alhamdulilah.
Ana mbokk yi?
Ñu ngi fa.
Ñu ngi ci jàmm.
Ñu ngi ci jàmm baax a baax.
Sëñ Babacar.
Alhamdulilah.
Sëñ Babacar. Andi leen sa tonton siège fu mu toog. Ngeen nekkee ci biir, bu ñu woote sax doo dégg.
Waaw, xale yi de moom da ngay waaru moom.
Naka mbokki foofu?
Waaw, ñoo ngi sant Yàlla bu baax.
Ah, mais tàng na de.
Waaw, tàng na moom.
Waaye nag sant Yàlla.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla.
Ndox mi moom buy waaj a wàcc moom, day tàng.
Dëgg la, waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la, alhamdulilah.
Toogal.
Ok, merci beaucoup.
Sëñ Babacar, boo demee nga mayaale sa tonton ndox mu naan. Na ngeen def waay?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Baarikàlla.
Maa la wóolu woon de. Waaye woote jàmm rek nag. Woote jàmm. Woote jàmm ndax ump la ne Ndey Kumba moomu ngay bëgg soxna. Man maay nijaayam. Man ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Waaye Yàlla def na ne yaayam du def dara lu ma yëgul. Yow nag xëy na xamante wuñu woon bu baax. Waaye nag sa doom boo gisee ku koy bëgg, danga ko saytu. Yàlla defoon na nag maa ngi doon laajte ci say mbir. Waaye buñ ne ma woon jege nga daray caaxaan, Sëñ Babacar. Alhamdulilah. Laaj na nag buy nit di bëgg sa doom, même soo ko xamul nga gis ña ko xam. Wax dëgg Yàlla saytu naa ba xam yow yaay kan. Man nag damaa bokkul ci daray dëngte. Moo tax buñ ne ma woon ci dara lu xaw a dëng rek, amaana sëy bi du am. Waaye nag wax nañ ma ci yow lu rafet, xam naa ci yow lu rafet tamit. Man damaa yemul ci daray caaxaan, la ma waxoon démb moo fi ne. Bés boo bëggee soxna suba sax boo ñëwee ma may la ko.
Incha Allah. Jërëjëf. Waaw, ñu ngi am kontaan bu baax ak mbégte. Ndax li nga def loolu ñu lay kilifa di def. Ndax li nga def nii, bu ko kilifa yu bari doon def, kon yaakaar naa kon benn sëy dootu ko. Ndax ay xale bu ñu bëggantee, la see war mooy nga gaaw leen a maye balaa saa dara di si xaw. Waaye man tamit nag maa lay xamal na le bul am dara looy tiit, ndax incha Allah bu ñu ko joxee dinañ ko téye, dinañ si jëm suñu kéemtalaay kàttan ba yéen ñii di ay famem du ngeen si am dara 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 lu leen naqari soobee Yàlla.
Alhamdulilah. Parce que Ndey Kumba moom lii rek laa ko doon wutal. Day xale boo xam ne yem na ci suñuy tànk. Luñ wax mu def, luñ bàyyi, luñ tere mu bàyyi. Kon kontaan naa bu baax a baax a baax a baax. Di wax ne même bu dee aljuma gii sax, bu ngeen ko téyee ma waxtaan ak waa jàkka ji, ñoom Papa Gadiaga ak ñooñu, ñu xool bés bi nuñ koy jàppee.
Soobee Yàlla, soobee Yàlla. Léegi man tamit nag damaa am ay kilifa te maa ngi leen ba ca kër ga. Su ma yeggee rek danaa waxtaan ak ñoom, la ca war lépp dina ko def bu soobee Yàlla.
Ah, jërëjëf.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Ok.
Waaw Pathé, yow da nga dul julli?
Père, julli gu bëri yii amul sens. Entraînement rek no xol yi di féex, bu xol yi féexee rek Yàlla bég si ñun.
Xanaa xamoon ne xol bu féex mi ngi ci jaamu Yàlla, te jaamu Yàlla dara jëkku ci julli.
Père, man xam nga ne maay jaamu Yàlla.
Oh, laa ilaaha illallah, ay man maa sonn.
Yow.
Nuyu ma la sax nijaay. Salaamaaleykum, damaa sonn.
Na nga def?
Maa si jàmm bu baax. Damaa sonn. Damaa doxo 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 dox ba nga xam nii dara jaratuma. Tey jii nag loo ci xamul nijaay, damaa génnoon dëkk bi tey. Tey damaa demoon ba Jiloor. Ki ñu ma booleel Jiloor la dëkk, ca ndox ma falaa demoon. Waaye dara.
Yow ndax nii nga ci sonne, ndax yaayam sonne na noonu ci moom?
Ah nijaay, sonn cee ñu war di, ndax sama doom lay sëyal.
Mati, Ngaa noppal sa yaram yi.
sonn cee ma war di.
Xam nga luy solution? Dem jël maam indi ko ci kër gi. Demal jël maam indi ko ci kër gi.
Loolu nga gis?
Papa, yow loolu la sa xalaat?
Ah, comment faire?
Déet, bul na ma comment faire. Jigéen buy sëy da nga koy conseillé mu toog kër jëkkëram muñ. Waaye dama jël ko indi ko ci kër gi, lu mu fiy def?
Ki muy sëyal bu fekkee ne mënalutu ko dara.
Yow bul déglu kii.
Lu mu koy def?
Kii daa jar a déglu.
Waaw, garaawut. Mun waxee ñu ne mandikat moom wax ak moom amul njëriñ, fala fala la. Waaye boo ko lijjantee ba ci biir, loolu nga wax noonu lislaam santul la ko.
Yow li lislaam santaane def nga ko.
Kii maa ko bañ kii.
Sama doom ji kontaan naa fay waali buri fan ma farama ci kaw naata mi ci Gàmbi. Bilaay kontaan naa sama doom ji. Kii nga ma indil macha Allah, man moom daanu naa, daanu naa, ndax xam naa ne xale bi yaru na te teey na, te man lii laa bëgg xale bu jonga ma ah.
Yaay dafa naan teen ngaa sant ak gërëm te combat bi commencé gul.
Moo.
Xale jigéen de yëgal naa la leen yaay booy. Buñ bëggee sëy lu ne la ñuy def, mais buñ xasee ba dugg grand ah kon baax na.
Mais Ousmane, règle boo gis am na exception. Yow war ngaa xam ne grand bi di cuune. Xanaa gisoo xale bi.
En tout cas kontaan naa, kontaan naa. Ndax yaay booy, mënoon naa indi Ndey Kumba mi nga rejeté ko, wala ngay xool si moom bët bu ñaaw, mais defoo ko. Mais nag li nga def nii man gën na maa ñeme loo tamit. Waaw, beneen bi mooy sama papa bu ñëwee nga waxtaan si ak moom, parce que lu baax boo koy def danga cee war a gaaw balaay seytaane di ci dugg.
Waaw, ndax moom lu muy toog moom bëriwul. Waaw, bu ñëwee rek nga dimbale ma ci.
Incha allahu.
Mais grand Boo jekkoo del baale, mun ngaa bàyyi sax bañ am benn.
Dimbale ma ci bu baax a baax.
Waaw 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 waaw.
Booy, gis nga yéen, man danaa takk ñeent seen kaw. Non, yow tamit déglu ma, damay fël-fëlaal tamit yow, mais tamit nag am nga mel ni yow.
Nijaay, yaa ngi tëdd?
Waaw, maa ngi tëdd, damay noppalu tuuti rek.
Soxla woon naa la de.
Bisimilah.
Malick de ñëwoon na fi ànd ak benn xale bu jigéen, neen da kaa bëgg te lu baax de boo koy def danga cee war a gaaw, ndax xale yi léegi buñ bëggantee demal nga doxi farata ba rek bala cee cata topp.
Ba dëgg la, Malick woo na ma sànq ba ma génn ci jàkk ji, dina wax lu mel nii. Waaye góor su amee fulla day takk jabar yu bari.
Ah.
Ah, waaw waaw.
Nijaay, dégguma la de.
Góor bu amee fulla day takk jabar yu bari.
Ay yow kon noo def?
Ah, nu may def ak yow ba takk nga liggéey ka mu dem.
Ah nijaay, affaire bi du liggéey.
Lan la kon?
Ah, foofa toj.
Ah boy, fii naa ma gain jàmm. Boy, ci Abdou Fall bi bëgg naa faa dem, mais boy mooy loolu, man amul xaalis gain. Xam naa ne yow moom Moussa damay bàyyi ma sedd rek saa yor ma benn xaalis gain. Ah mais boy, defal naa. Ah mais boy, takk deuxième femme grand bi, jàpp nga da koy faj mais.
Ah, en tout cas lu nekk ngi ci grand bi moom mu ngi noonu rek.
Ah gain moom man de loolu laa ko gis gain, parce que takk deuxième femme nii gain, man faj mer laa ko jàppee de.
Nag boy, grand bi du ma la ko wax de, xam nga ay mbiram, xam nga ay mbiram bu baax.
Waaw, mais nag moom mi yaakamti nag, man pour sama gis-gis boobu mënoon naa def ba si kanam tuuti au moins sax ñun nga xam ne bàyyi ah ñu am sax première femme wala.
Nag Sa waay neexul ba neexul, mais grand bi daf ñu jàppale ba tas, ñun ñoo ñàkk jom rek.
Loolu de dëgg la moom sax.
Sa Ah mais lii mënuñu jox dara.
Sa suñ téléphone yii rek. Ah mais day jàll, ah day jàll de.
Waaw, mais buñ toogee fi naan day jàll day jàll ba kay, nañ jéem a changé def ni grand bi moo gën ñu nekk fi di am yu ñuy détail.
Day jàll de.
Malick, sama tànku tey yii yow rek yaa ko waral tey, ndax Malick doo wér, doo wér de. Sa jabar ji di maam sama doom ji ak bari sutura, daf laa suturaal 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 ba dama koo yërëm sax, waaye lu ne fàng kenn du ko jeex. Damaa dem fu ne maaman bu ma xam dem naa sax, waaye fu ma si dem benn baat bi rek rek lañ may wax. Kenn mën na laa wax doo ko gëm, ñaar mën nañ laa wax doo gëm, waaye baat bu ñëpp bokk dëgg la, doo wér. Ndax nee nañu dangeen a am ay rab, te yow rab ya gën a soxor gën a dëgër bopp, rab yooyu la jàpp yow, kenn mënu koo faj. Comme que doo wér nag, waccal sama doom, doo ko fi teg. Ah, seetaane mën na koo man kat mu njaaloo, su boobaa dina si am bàkkaar, waaye yow mii yaa si ëpp bàkkaar ak ñun ñi ko seetaan. Waccal sama doom, dinga ko wacc nag ci nii mbaa ca nii.
Mbaa sonnoo ci yoon bi?
Non, sonn ma, dama ñëw rek laata ñu joxoñ ma kër gi. Fii moom ndax dëgg Yàlla jafewut a xam.
Jafewut a xam.
Danañ def nag.
Alhamdulilah.
Ñu ngi fi rek.
Alhamdulilah.
Ah.
Sëñ bi kat man li ma waxoon yow si téléphone rek. Loolu laa ñëw pour dox si.
Wallaay.
Xam nga sama doom Malick. Wax dëgg Yàlla lu mu bëgg rek man dama si taxaw. Parce que doom la joo xam ne nii. Dëgg Yàlla guddil na ma, bëccëgal na ma, wàccee na ma it lépp. Kon su demee ba ne ma dama bëgg soxna, demal doxal ma. Wax dëgg Yàlla loolu duma ko tànqamlu, damay dem rek.
Wallaay sëñ Buuba, wallaay gis nga boo yéexoon a ñëw sax man ma jënd guro takk sëy bi, parce que njaboot gi léegi sëñ Buuba day njabooti kanaara.
Moo tax bu xale yi bëggee rek, ñun mag ñi liy wareef bi rek ñu def li war. Te sëy bi bu yàggee rek mën naa ne ci yéen la, te man la ma waxoon démb ak barke démb ba tey ci loolu laa nekk. Bul ci am dara looy ragal. Soo pare woon léegi ñu takk sëy bi.
Xale bu baax la, man de am naa yéene may ko jabar, parce que nee nañ nit daa war a tànn bàyyi doomam, te man de tànn naa ko mu nekk sama goro. Lii nag Yàlla na ko Yàlla àggale rek ci barke yonent bi.
Jërëjëf sëñ bi, parce que lii la kilifay def, parce que su kilifa yëpp doon def nii, yaakaar naa ne sëy dana yomb. Te may may rek su ma demee danaa la woo wax la bés bi may ñëw incha allah.
Sëñ Ba moom kay li ma lay wax dara du ci deñ bu soobee Yàlla. Bu soobee Yàlla bés boo demee rek, boo jàppee bés rek boo ñëwee am nga jabar. Yéen rek ci yéen la des.
Jërëjëf sëñ bi.
Bul am dara lu la ci
Kon baax, man maa ngi ñëw dellu.
Toog ba ci kanam.
Waaw. Doomi ñi ay di baax ci ay bu am doomi ñi ay di baax. Xumpaay.
Waaw, Ablaye Niang.
Ah, xumpaay, namm naa la nag.
Ana waa dëkk ba?
Ñu ngi fa, ñu ngi fa.
Yaa ci jàmm?
Ñoo jàmm rek kay, jàmm rek kay. Ah, rek la kay. Ah waay, noosuma.
Waaye yow lu wax takk gi?
Ah, saa baay ba ngeen koy woo, maa ngi koy dégg. Man daal maa dajale sama bagage rek, saa baay na ma doo dem. Ma ne ko ah baay, Kaolack moom danaa dem.
Dëgg la sax, ndax ba ma koy wax dama ne ko defuñ dara, takk jàkk rek la.
Ah, man de danaa ñëw de, da ngeen ma jox de.
Waaye yow moom dana nga jox sa jàmm.
Waaye moom da ngeen ma jox. Ah, yow da nga di sama xarit.
Yow da nga xoole nga ba tukk ba ndey ma mi raw la.
Ah.
Yow chaque jour ma la ñëwal ma may la.
Xumpaañ nag yaa ma ko xañ.
Kay xañ.
Xumpaañ dëgg dëgg yaa ma ko xañ.
Xañ ma la ko yow tamit.
Mënoon nga kaa bàyyi ba ma gën a kii.
Ba nga gën a màgg.
Waaw.
Waaw, ana waa dëkk ba nag?
Ah, ñu ngi fa rek.
Ñu ngi ci jàmm.
Ñu ngi ci jàmm bu baax.
Mbaa yéen a ngi pare bay bi affaire yooyu noonu?
Man de ren damaa bëgg a toog Kaolack sax bañ a bay.
Loolu nga war a def nag.
Damaa bëgg a toog fii, maanaam bëgg a bañ bay bi moom dama kaa bëgg a baax. Xumpaañ kii damaa koy indaale woon. Waaw, lépp loo xalaat lu war a nekk ci àll ba daal, mu ngi fii.
Ay Ablaye ñu
Def naa ci bisaab, def ci gerte, def ci lépp loo xalaat mu ngi fii, buy nete, lépp a ngi ci biir fii.
Ay waay, jërëjëf.
Moom kay Mën nañ cee sëpp di lekk rek.
jërëjëf.
Bàyyi ni si jàmm rek.
Ah, ñu ci jàmm bu baax a baax. Waaw papa, yow dangaa yëgul sama problème bi wala nu mu demee nii? Man gisuma la fa, dégguma la fa. Waaw.
Yëg naa ko sax, waaye nag da ngay gën a muñ rek. Ab jàmm moom lu ko dal mu muñ rek.
Papa, muñ naa ba sonn, fu ne dem nañ fa maag sama yaay, te xam nga ne moom moo ma ëpp connaissance ci biir réew mi. Comme nag moom dem na ba xam ne mënul wér, kon xam ngeen ne du wérati nag papa.
Ah, Olof Njaay day nee na lépp loo xam ne lii dal na doomu aadama bi su sabab loo Yàlla mën na ko ca dimbali. Toogal te muñ rek.
Man damaa muñ ba sonn, muñ naa ba sonn, damaa sës nag.
Ah, waa léegi nag?
Damaa bëgg nga jàppale mu may ma sama baat.
Ah, may baat laa dégg.
Waaw papa.
Xanaa xamoo ne Yàlla bind na sëy, bind na tas, waaye ni mu ko bindee ni la ko bañ. Kooku mooy dernière séance, kenn du ko gaaw a tudd. Nañ xool yeneen solution.
Xam nga ñun loolu lañ bugg a dee nag maag sama yaay. Laajal sama yaay, moom dina la expliquer.
Xam naa leen, waaye man daal li ma lay digal mooy muñal.
Baax na, dégg naa la. Waa ani Paate moom? Man gisuma ko bi ma ñëwee ba tey.
Est-ce que nekkul ci biir?
Waa magu jàmbur, takki jabar moo gën li nga nekk di def nii, tegu ko ci yoon de.
Yow fii sa néeg la wala sama néeg la?
Yow moom kenn du la namm.
Sooy dugg sama néeg doo fëgg.
Ah, léegi damaa war a fëgg.
Jikko ju bon ji nga yor laa bëgg nga delloo ko fu nga ko jëlee. Yow sa jëkkër ji ngay waree dëkk bi yëpp di ko weer, daa yoom, daa yoom, mais sëy sutura la.
Ku yoom ñu wax ko.
Ku yoom ñu wax ko. Yéen amatoo leen benn sutura ci seen bopp ak seen jëkkër yi.
Man sax maa ko def. Man mii ñëw di la seet. Ma xamoon sam papa laa yem. Moo fi yoom ñu wax ko. Yow it soo yoomoon noonu laa lay wili pande ci dëkk bi.
Xam naa li nga nam, ndax da ngay tëdd ba xaaju guddi war a bekk te doo bekk, loolu rek nga nam, waaye man namoo ma.
Waa.
Tiital nga ma man.
Da ngay door a tiit. Lii bu ko sa loxo laalati, may boroom te fii may boroom. Bu leen doyee noonu ba ngay jaay jonge, nañ la wutal beneen nga wane sa bopp.
Dinaa la xamal ñaar de, su ma wootee jàmm tee ngaa woote jàmm moo gën, te xamoo ki nga ko séqal de. Boo ma ci woowee rek man damaa pare fépp, foo ma fëgg buntu boo ma fëgg bu ne rek ma ubbi la.
Waaw, man li ma jaax.
Waaw kay.
Démb ngeen woote seen riir, yëngal kër gi, yee dëkkandoo yi, te dara amu fa, ndax fi nga jaar foofu rek laa jaar.
Fa nga loolu de dana la ump ni sa laaxu ngénte.
Waaw, man dama lay laaj, balaa ngay laabaan sa jëkkër day fekk mu mën, te yow sa jëkkër dara mënu ko.
Déggoo ma de, li ci kanam raw li bët.
Waay, yow sa bopp ngay nax, naxoo kenn fi mu ne nii.
Wala yow nga nax sa bopp.
Te nga génn sama saal abal ma.
Yow palaas ngay wut te dootoo ko am, boo yoboo nga dem wëri feneen.
Fii dama fee fees dell.
Dootul doon fii.
Fii yow desit nga fi fekk, da ngaa fekk ku paan nga jël. Lépp laa àkki.
Waaw, maa ko dépanné.
Dépanné?
Déggoo ma de.
Waa, yow dépanné woo dara.
Dépanné wu ma dara. Maa ko dépanné de. Di ko dawal nag saa Te dootoo ko defati.
day doy sax nag. Maa la loo.
Boo duggee ci man
maa la laal.
Papa, yaay, tey maa sàkk woon jotaay bi. Umpulu wala ne maam mii un mois ngi nii ba mooy topp dama ñaan baat, waaye nag dama doon ko seetlu donc man mii dara jotuma.
Vraiment, je suis désolé de te le dire, mais franchement, sa jabar amatuma ci moom confiance. Du lépp lañ mën a wax nag, mais rumeur yi may dégg ci moom ñaaw na trop si jigéen buy sëy. Bu ma sañoon nag da nga xoolaat bu baax ki mu doon, parce que paraît-il que yow xale boobu da nga ko takk ba pare te xamoo ki mu doon. Man en tant que ami dama lay conseiller nga testé ko bu baax nga xool.
Moom Sidi, yow sama xarit nga. Ok, maaleykum ça va? Merci beaucoup. Merci beaucoup. Yow sama xarit, donc boo gisee lu ñaaw lu ñëw si man, ñëw nga wax ma ko, amul benn problème, dinaa gérer lépp comme ni nga ko waxee, dinaa def test ba xam ndax li gars yi wax am na wala amul.
Bébé, kon feebaroo?
Neexul ba neexul de, waaye nag li ma Yàlla may, xool naa ba sonn, waaye gisuma dara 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 ci li ngeen di wax. Xaw ma nag nu mu demee mbala nu mu amee, te fii képp ku fi mës a jaar fajal naa sa soxla, waaye soxla bii de wax fa dëgg Yàlla xool naa li ma xam lépp, mais gisuma daraay feebar, te gisuma ko ko liggéey, gisuma ci moom dara. Dafa mel ne daal dara jotu ko.
Boo buggee bébé nga
Ma ne nga toog nga may saf poupée nii, sama bébé laay waxal, waxuma ak yow.
Gis nga alalu ko sàggan ku farloo ko.
Waxuma ak yow.
Téye ko fii.
Te bu ma yëngal nag bul tax ma jóg.
Eh, yow laa wax, bu ma déggat sa làmmiñ.
Golo da ñaawut yaay jëla nuru.
Ah, yow Adja, yaa war a wax.
Moo tax ma wax.
Yow wax waru la.
Hankay.
Gis nga ñun dañoo fekkee démb, Dañoo fekkee tey.
Yow dimbali.
Gis nga liir yaa ngi ku mu dab day métti. Gis nga alal danga koy judduwaale wala nga maase ak moom, waaye bu la dabee day métti.
Dina métti.
Fu leen dal.
Parce que nag instant bi lim ngeen di yor maa koy def ci yéen. Su ngeen ko ñàkkee da ngeen di torox. Te doom ju nekk boo tiimee sa weenu ngay namp ca la nga namp rek ngay toqamte ko te la nga tiim rek ngay xool.
Waaw yéen de.
Gis nga yow Adja, téye sa làmmiñ moo la war, yow waroo wax.
Lu may wax ak yow.
Dama ne lebal lebal ngeen si loxo laa wax. Booy joxoñ da ngay joxe góor. Bàyyi jigéen ñi ngay joxoñ.
Waaw.
Yaa ñàkk fayda waa yow.
Yow da xam nga ne faalewu ma la.
Waxoo dëgg.
Xam nga ne
Waaye dama ne yow maa ngi yow xamee nañ, dama ne yow, dama ne yow. Waxoo dëgg. Yow xamoo ma yow.
Ah waaw. Yow nekk sa kër a tax ngay wax.
Waaye
Yow nekk sa kër a tax ngay wax yow.
Yow Yaa ñàkk fayda.
Yow.
Yow sa doom ba doom baaxul ba nga ñëw fi ngeen di wax.
Bon bon.
Doom dañ koy yar.
Ko nii.
Noppil, noppil.
Ma ne la.
Amoo lenn lu ngeen wax.
Lii la ma wax, dañ koo bokk.
Yéen da ngeen a amul lu ngeen di wax parce que gàccaale ni ba garaay fi ngeen toog. Lu ngeen di bon te yées.
Papa, lii taxut ma dajaleen fi. Maam mi ku ñàkk sutura la, waaye nag naa ko wan ne maa ko gën a ñàkk sutura foofu te dinaa ko weer. Ku ma bett nga, mais nag mënoon nga ma ko teel a wax avant ñu yegg si fii ñu yegg si, ndax mënoon nga ma wax ne ma doo jànq ak fu ñu jaar yëpp ak li ma daj ci yow, sigil la seen morom, tey nga may fayee. Sa ñoom yaay ñu ngi ci biti, sa ñoom bàjjan, lu leen di wax tey, lan la ñuy wax dëkkandoor yi? Gàcce gi fan nga jëm ak moom? Gis nga jigéen bu tolloo ci ndaw dafa war a téye tànkam, téye ndawam ba mu gis borom kër, ndax loolu kat mooy ngànnaayam ci biir sëyam. Waaye nag sa sutura mooy sama bos.
Ah, macha Allah, sama doom ji Njaay slow ma Njaay jatta Njaay biram jéema sa Njaay bu kaari bi nga sangu leen tubaar fakkal la gàcce loo ma, ndax tubaar fakkal na caq ba sa maam soloon si mi jox sa yaay moom lañ la solal. Waaw waaw, ah, gàcce loo ma, sigil nga ma, ma teen nang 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 nang. Wàcc nga sama doom ji, wàcc nga, wàcc nga yow mi, wàcc ñaari yoone. Laay Njaay jatta Njaay biram jéema ay sa Njaay bu kaari bigee sangu leen bëri ko ma kontaan nati naa. Yàgg nga maa teral, yàgg nga maa gàcce, ndax ne woo su ma doon góor, su ma doon góor, su ma doon góor boo doon gis su ma góor dafa gàcce. Man fi ne damaa jeex tàkk, nelawuma, mënumaa lekk, mënumaa naan, ndax coor yi bari na ci sama nopp. Ah.
Man day yàqu na.
Ah.
Ah.
Ma.
Yow yuxu waru la.
Eh, waxal. Waxal. Rëy làmmiñ ngay wax rek, waxal.
Laa ilaha.
Doo wax de.
Yéen waru leen a yuuxu, man mi war a yuuxu, man mi sama loxo ab doom dem.
Bàyyi ma. Maam. Yow da ngaa solo ba ca àll bi. Maam, ana caq ba?
Laaj naa la ko.
Maam, ana caq ba?
Soloo ko woon.
Laa ilaha.
Maam! Maam!
Naam.
Yow yaa bon, imbécile bi nga wax. Yow imbécile nga laa wax, yow doo dara. Tekki woo dara si kër gi. Yow looy jëriñ si kër gi? Tas nga sa sëy bi, sandi sa jëkkër ji tama mbaalu. Topp xale yu góor ñu lay sandi di la sol ba tey yow xolal.
Sa yoon da cee nekkul.
Sama yoon, waaw, d'accord. Sama yoon nekkul ci. Yow lan la?
Lan la yow?
Waaye nga ama sel na la nga am li lan la, xamal lan la.
Man deeti na.
D'accord.
Man deeti na.
Jarul sa xaalis. Waaw.
Kii maa ko
Seen liggéey la. Seen liggéey, yéen a ko liggéey. Grave, man du ma si wax dara. Sama néeg da nga koy defar, doo tas sa sëy.
Defaruma ko.
Dégg nga?
Defaruma ko.
Waaw, d'accord. Parce que lii nga ñu yéene woon, lii nga yéene sa ndey ak sa baay, man garaaw, man moom sàngandeer laa, dara safuma. Yaa ngi dégg?
Yow kay sàngandeer nga.
Parce que
yow yaay war a sàngandeer.
Garaaw, tas nga sa sëy bi ñëw. Léegi ñëw na si kër bi, defar sama néeg, lu muy jëriñ si kër gi?
Yàlla na dee kii.
Su ma dee nga dee yow, topp si. Waaw.
Yow nii rek nga nar a dunde.
Léegi nag.
Ah, man di rek.
Daru sax xaalis. Yow naa fexe nga. Lii yëpp yaa ko waral, naa fexe nga, nga naa Yow naa fexe nga laa wax, naa fexe bu mag nga.
Man ngay wax naa fexe.
Waa, li nga dina jàpp.
Yaa loo dóor kii mu dee.
Door. Door.
Kii bu ma ko dooree tubaab bi jàpp ma.
Yow tubaab da laa soxla, yow waaye amaat sel na la nga am tubaab bi jàpp ma. Yow kan soxlawu la, amaat sel na la bu ree nga nangam sangam. Sa sama néeg bi da nga ko defar.
Defaruma ko. Boobu la doyoon nga dem liggéey wut ku la ko defaral.
Defaral sama néeg nga.
Defaru dara la defaru.
Yow naa fexe nga yow.
Dara la defaru.
Yow naa fexe nga.
Waaw, jërëjëf.
Naa la ko wax.
Waaw, baax na.
Yaa ko digal mu ñëw.
Waaw, baax na.
Yaa ko digal mu ñëw.
Li nga may wax.
Nijaay.
Yàlla nga am doom yu la ko wax.
Nijaay, déglu ko.
Man soxla ma doom bi del baay sama xarit. Man waa doyee doom.
Nijaay, déglu ko.
Waaye man yow laa nuru. Waaw.
Bàyyi woo ci ba xam ci dara.
Dara.
Xel mi, déglu ko. Waxi mandi kat waxu ko tey de. Déglu ko.
Nga naan waaw. Wax naa dëgg de. Xoolal fu nekkoon ak fu ñëw tey.
Baax na.
Kii bu mandiwul lu mu def?
Nijaay, na nga waroon a def démb da nga koo def tey nijaay. Lii yëpp nag bu ñu ko yóbbee yaa ñu ko yóbbee nag nijaay. Nañ waxante dëgg de. Ndax nijaay man jigéen laa, maam mi jigéen te xale la. Te yaa gën a xam ne maa rek ñu yoroon. Xool teraanga ji ñu nekkoon. Su ñëwee ne day ñaan baat, ma ne nay ñaan baat. Nijaay waroon ci war a ànd, góor nga. Yaa ñu waroon tane kat te tane woon.
Naa fexe la.
Bàyyi waxam ji xel, bàyyi ci xel.
Naa fexe la. Amul cootu ndeyam.